Gindi ak i leeral ci lu dox diggante docteur Babacar Diop ak Ousmane Sonko mi. L'info yéene kaay ne ma Yewwi Askan bi ci boppam ñooy reyante ci seenu biir. Violence électorale moo am te diwaanu Thiès, waaye waa Yeewi la ci seen biir. Moom docteur Babacar Diop nag, en tant que maire bu Thiès, bokk ci Yewwi Askan bi, dafa bëggoon nag jiite boobule caravane. Ca lan caxat-caxatee moom docteur Babacar Diop ak ñeent ci ay jege ñaaleem ba mar day taali, ñu am cay gaañu-gaañu yoo xam ne yu yemamaay la. L'info yéene kaay ne ma waaye wata ba fekkewu ko, ndax nag pare-brise bu docteur Babacar Diop bii daal dinañ koy toj, ñeenti pneu ñu daal di koy bënn. Moom docteur Babacar Diop ne réeroo moo am de, ndax mbir mi ba muy door damaa jël sama téléphone woo chef bu protocole bu Ousmane Sonko ngir nag jiixi jaaxa ba ñu am suñu diggante. Ci noonee kenn ci garde du corps bu Ousmane Sonko jege ko lool moo attaqué kenn ci samay jege ñaale. Ci noonee lu ñu jël ab gaz daal di koy dugal sama biir woto, tàmbalee nag caxat-caxatee sama woto gi. Pape Mbaye bokk ci FDS bu docteur Babacar Diop ne ay garde du corps yu Ousmane Sonko ñooñu attaqué, ay woyu sax laa leen dippee, ndax nag ay paaka la ñu ngànnaayoo. Ñii nag mérito wuñu sax turub garde du corps, dañu ñoo menacé ak seen paaka yooyee, daal di bëtt ñeenti pneu 4x4 yi laataa nag ñu toj pare-brise bi. Ñaan ak Ousmane Sonko nag, docteur Babacar Diop lu njiit njaag mooy njaag, ndax nekkul tête de liste, nekkul candidat, bëgg nag jiite cortège bi mënta nekk. Moom docteur Babacar Diop la ñu ko meree du lenn lu dul distance yi nga xam ne jël na ko Yewwi Askan Wi gannaaw bi nga xam ne investiruñu ko. Le Quotidien ne loo ci mënti déggit, Ousmane Sonko moom ma ngay dérailler. Le Vrai Journal mel ni ku naan moo yey de, ndax Benno Bokk Yaakaar ci législative yi moom Ousmane Sonko moo leen teree nelaw. Bés bi le journée loo ci mënti déggit, campagne bi moom saa si tembe soobu nañ ci violence bi gannaaw Thiès ak la fa am. Bunkilin ñaar ci blessé par balle moo fa am diggante Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi ñoo doon xeexoo. Dakar Times ne ma ne la violence bi jaru ko, génnee leen seeni programme, ndax ci base programme yooyu la leen askan wi di woteele. 24 heures yéene kaay ne Serigne Mountakha Mbacké day ma ngay sàkku ca fa mu ne ñu daal di jagleel ay kaamil yoo xam ne Sénégal ko moom ci nawet gi nga xam ne nii nangoogul, waaye tam politique bi nga xam ne indi na jiixi jaaxa ci réew mi ba fi mu toll nii, xëccoo geeg ŋaayoo gi mel ne tulleeg màlle. Tribune yéene kaay ne ma campagne bi day ku nekk sa campagne. Moom Bougane Gueye Dany day bokkul ci la élection législative, waaye nag dugg na ci réew mi di campagne. Direct News ne ma altine gii la Bougane Gueye Dany di door campagne am. 24 heures yéene kaay ne ma campagne bi du lenn nag lu dul nag ñetteel bu mandat lay tere président Macky Sall am ko fi. Tribune yéene kaay ne ma diggante caravane, ay tournée ak i visite de proximité, moom Bougane Gueye Dany mi ngi ci campagne goo xam ni tere président Macky Sall am ñetteel bi mandat moo ko tax a jóg. Tournéem gii mi ngi ko duppee tournée législative. Ci 12 fan dooree ko ci altine ak tey gii dana amal ay visite de proximité ak yeneen. Moom Bougane Gueye Dany jàpp ni nag la askan bi bañal président Macky Sall, loolu la leen jottali xibaar ne nag mi ngi yootal ñetteel bi mandat te mënu koo am ci réew mi te waru ko fee am. Source ne ma booba gaa yaa ngay doxal de, Benno Bokk Yaakaar moom ña ngay doxal ca Njum, Cheikh Omar Anne ak Abdoulaye Daouda Diallo fay doxal. Tribune yéen kaay ne ma boobu maatam day ma nga wan ginnaaw Farba Ngom. Critique yéen kaay ne ma Mimi Touré nag fa muy dem jaru ko, ndax foofee Benno Bokk Yaakaar a fa am ndam, waaye Abdoulaye Diouf Sarr ma ngay mokkal rumbux Yoof. Serigne Fallou Mbacké bàyyi Yewwi Askan Wi ca diwaanu Diourbel, waa Benno Bokk Yaakaar di fa woote mbooloo. Le Soleil yéen kaay ne ma première dame day soobu na ci campagne bi. L'Observateur ne ma moom Marème Faye Sall ma nga woon ca Parcelles Assainies di jàppale candidat Benno Bokk Yaakaar yi ka àndoon ak Khalifa Ababacar Sall. Goo fay bàyyi na Yewwi Askan Wi dem fekki Benno Bokk Yaakaar. Serigne Mbuub sa Ñooro di jàppale Aly Mané. Su soane ma Barthélémy Dias day daal dinay dekki dossier Petrotim bi nag àdduna ci ba mar day taali. Le Mandat yéen kaay ne ma lan moo dal Barthélémy Dias? HLM day wuy si wuñ ko, kenn génnul tertu Barthélémy Dias. Tribune yéen kaay ne ma waa ëttu ndaw yi day xam nan ni violence yorulum réew te doxalul it akum réew. Ci njiitalu Ibrahima Khalil Ndiaye taxawal nan ëttu ndaw yi, lancé plateforme boo xam ne ndaw yi ci boppam gis nañ ci seen bopp ci loo xam ni mën na leen jëmale kanam ci pôle emploi ak yeneen, waaye tam suqali ndaw yi ci loo xam ne dana leen génnee ci violence, waaye itam génnee leen ci ndóol ak itam ñàkkub xëy. L'Observateur ne ma wax ci lii day dagan na mu di faatu François Mancabou mi. Audition yu njëkk yu l'enquête yi daal dinay tàmbali. Moom division des investigations criminelles woo na ña nga xam ne ñoo teewe woon waxtu wi nga xam ne moom François ma nga woon ca garde à vue, ña nga xam ne ñoo ko doon fajit daañu dem wuy ji enquêteurs yi. L'Enquête quotidien ne ma vidéo bi day ma ngay wax. Vidéo bi nag ci diirub 10 simili ñoo ngi gis François Mancabou mu toog sol benn pantalon blouson bu ñuul ak benn t-shirt bu bleu bu lëndëm. Yéene kaay bi ne ma ci vidéo boobee ba ci diirub 10 simili gaa yaa ngi waxtaan seenu biir, waaye naka la 10 simili bi door ci la François Mancabou ni bërëg la ca am nag daal di waroo ak waxi procureur, ndax benn yoon la daal di door gris yi daal di daanu, gaa yi wër ko, fa la coow li tàmbalee ba 13 simili. L'enquête daal di may xamal ne vidéo bi nag wan nañ ko observatoire bi nga xam ne mooy xeex ñaawtee fii ci lieu de privation de liberté yi, waaye ay avocat François Mancabou nee na dañoo daal di yàq secret bu enquête bi. Le Mandat yéen kaay ne ma lu ci mënti am, famille bi ci boppam ña ngay dal ci kaw procureur, waaye tam ña ngay xupp.
L'évidence yéen kaay ne ma ñu wax kook ñu ñàkk koo wax, faaw ñu xam ne nag naqar dëgg la Sénégal am ci faatuk François Mancabou bi. Sud Quotidien daal di may xamal ni garde à vue yi daal léegi mooy faatukaay bi. Libération yéen kaay ne ma ñaawteef gàngi ci réew mi ci fépp. Ca diwaanu Tëngéej, waa ji dafa jël doomam bu am 14 at daal di koy dóor bant ba xale bi daal di ñàkk bakkanam. Mu teg ci ne daf ko bëggoon yar. Néew bi ci boppam yóbbu woon na ko ci morgue bu Pikine Touba Jaksaaw ba, waaye foofee la ñu gis ne am nay gaañu gaañu te am nay lumbu deret yu génn ci moom. Lii moo ko dugal ba waa ji dem ci yoon. Ak lu mënti am, mbokk yi, nañuy ñaan jàmm te ñu yendoog jàmm.
Omoexpress.com si Tuumu Groupe bi leen indil promo spéciale tabaski ci produit électroménager, téléphonie ak électronique, moo leen doon may seen revue de presse.
Jaajëf Mantoulaye ci bundooy, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii lanu kàndar keppe Yacine.
Très bien, Mame Mbaye, ñu wàcc ci tali bi xanaa.
Voici Trafic News.
Aba Diatta, Aba. Aba, noo def? Delloo naa la ziar ba ma baal naa la. Amiin, ñu fekkee ay at tal ko.